Waaw, xaaral ñu teg vidéo bi après. Dama am benn laaj boo xam ne nii, incha Allah taala. Léegi nañ ci dolli bi, ndax bii beneen côté bala mooy kii waa Bawol, ñu déglu ko.
Mooy man sama aajo ci turu Cheikh Ibrahima Fall laa koy fajee. Wallaay lancim du ma am yitte di ko laaj kenn ku du Cheikh Fall. Sëñ Mouraay mi xam na li may wax, gars yi xam nañ ci, ñu bëri xam nañ. Man amuma, du ma am aajo di woo kenn ku sëñ Cheikh Oumy Mbacké mu sëñ Fallu moo ma ko wax. Mo ba ma ko Kazu Rajab laa ko dékk micro ne ko damaa bëgg nga wax ma, damaa dégg na da ngaa bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Munu ma ëpp, munu ma la ko wax, man munu ma la wax ci Cheikh Fall dara. Li ma la mën a leeral daal mooy saa bu ma amee aajo mu të guddi, Cheikh Fall lay woo sama kurus, bu may xëy muy sotti. Sëñ Abibu Mbàkke mu sëñ Fallu maa def émission barki yàggul dara, mu woo ma na ma yaa ngi waxtaane saa waa ji, maanaam mu ne ma dafa maa dugg ni si buru. Ma ne ko ah, mu ne ma te Yàlla bu mu wér. Billaahi na ma sama photo Cheikh Fall bi sama saal, xam nga lu ma koy doyee? Ma ne ko dee, mu ne ma saa bu ma xëyee dinaa ñëw fi wetam na ko Cheikh Ibra Fall bëgg nga bëgg Sëñ Tuubaa, Yàlla na ma ko wàll. Man moo ma ko wax te man xam naa kook, du ma wax turam fii, ca mag ña la toog na ci kanamu maam Cheikh, tur wam doon wird sax xam naa ko. Di wird ba ñu yàgg, Cheikh Fall na gees yam ci moom, xëcc kurus gi mu dagg, mu sànni ko, ne ko bujju ngëj yaa jommante ak loolu nga yow doom, sama turu xuddaam lu ca woote muy la. Daan na gees naa doom dee la ma woo ci lu ko jar, maa gën a gaaw melax te du ma wuute.
Jóge nga kuréel ge, ñëwaat nga beneen kuréel, fekk nga même wax la ñuy wax.
Maanaam daal, mais ñii fi ñu leen dugal, xanaa gars yi xamuñu biir suuf si nu mu tàngee. Est-ce que ñii xam nañu tàngoor wi ne ci suuf si?
Non, pour ñoom adduna bi
ak pax yu xat yi di ñu roof ci nit mënu faa génn.
Non, pour ñoom adduna bi fii lay yem. Pour ñoom adduna bi dañoo jàpp ni jeex na quoi, dañoo jàpp ni leneen dootul amati, adduna bi fii lay yem, adduna bi day jeex quoi. Ñoom loolu lañ jàpp. Ñoom jàpp ñu ni adduna bi day wëy di jàpp nañ alaxira day am wala yu mel noonu. Waa ji moom dama koy du, c'est pas la première fois ma koy seetaan. Moom ay nettali rek lay def, moom it ay nettali rek, moom ay kéemtaan ay yooyu. Lu gën a jaaxal nag mooy, xam nga borom Kashfu Shubhat dafa wax lu am solo. Bu ma tudd turam ba balaa gars yi naan waa mu ngi noonu. Borom Kashfu Shubhat nee na bokkaalekat yi njëkk yi ñoo tane woon bokkaalekat yu mujj yi fuuf.
Waaw.
Mu ne ndax bokkaalekat yi njëkk yi dañ daan bokkaale ci ay nit ñu baax wala ay malaaka wala ay yonent wala sax loo xam ne du bàkkaar, muy garab wala xeer. Mu ne waaye bokkaalekatu jamono ji, ci ñi nga xam ni xamee wuñu leen sax jaamu Yàlla, ci ñooñu la ñuy bokkaale, ci ñi nga xam ne du ñu julli, du ñu woor.
Wax dëgg Yàlla, ndax kii mu tudd nii moom du julli, du woor.
Du julli, du woor. Ah, maanaam Foofu, waaw, loolu tax foofu la bokkaalekat yi njëkk yi tane bokkaalekat yu mujj yi, ndax bokkaalekat yu njëkk yi ñoom seeni bokkaale sax dañ daan xool ay nit ñu baax, xam ni kii ku baax la wala ku kii, mais musuñu bokkaale ci koo xam ne day bàyyi julli wala koo xam ne day takk lu ëpp ñeenti jabar wala koo xam ni da daan tox wala yu mel noonu.
ay nit sax ba tey jii ci loolu la ñuy wax.
Mais nag bokkaalekatu jamono ji dañuy xool koo xam ne amul daray jaamu Yàlla.
Maa la ko wax.
Amul pepp jaamu Yàlla di bokkaale ci ñoom. Pepp jaamu Yàlla doo ko fekk ci ñoom, ñu bokkaale ci ñoom. Waaw, ba waa ji bàkk bu gën a mag buñ koy bàkkee mooy daawul julli, daawul woor. Loolu mooy tagg bu gën a rëy buñ koy taggee biir Sénégal.
Am nañ seen benn wéy kay: ñun duñ julli, duñu woor, bu ñu dee duñ layoo.
Bu ñu, waaw, duñu dee duñu layoo.
Wax nañ dëgg nag.
Amoon na benn pa duñu layoo kay, ndax direct, loolu direct la. Awwalu maa yuxaasab bihi yawmal qiyaama as-salaa. Lu ñu njëkk a àtte keroog yawmal qiyaama mooy julli. Bu baaxul, képp ku lay xool, ku lay lay.
Wax dëgg Yàlla.
Wax nañ dëgg nag.
Wax nañ dëgg.
Bu fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lu ñuy njëkk a àtte yawmal qiyaama mooy julli, yow boo ñëwee te julli woo, mais sa waay du kan moo lay layoo? Yow koy direct nga jëm, dañuy jël rek di yóbbu, ah.
Maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku minal musallin.
Naam, Yàlla borom subhaanahu wa taala daf leen xool ne leen lan moo lay yóbbee safara bi, ñu ne daawuñu julli.
Daawuñu julli.
Waaw, léegi nag la Yàlla wax ci alxuraan nga ne noo du dëgg, ñun am nañ droit ba ñu julli bañ a woor. Dellu ci koo xam ne du julli du woor, moom ngay bokkaale naan am na capacité Yàlla, soo ko wooyee mu wuyu la. Yàlla nee na in tad'uuhum, Yàlla nee na in tad'uuhum walaw sami'u mastajaabu lakum.
laa yasma'u du'aakum
Ñii boo leen wooyee duñ leen dégg, buñ leen déggee duñ leen wuyu. Yàlla lu mu wax la ñu gëm. Ku dee boo ko wooyee du la wuyu. Nga toog naa ñu non, Cheikh Ibrahima moom dama ko woo rek bu wuyu ko. Waaw, da ko woo rek bu jékki-jékki rek tourné rek gis ko bu taxaw ci kanam. Tricage, affaire de tricage ak film rek moo leen neex. Diina ji yëpp dañ ko tricagé, def ko ay cinéma, def ko ay Hollywood, ay film keese nag, du leneen. Wallahu mustaan. Comme kii mokkee ñoo bokk at rek, lu ñu wax ci kee rek La ñuy wax ci kii. Te ñaareel bi, xool leen rek, xoolal bokkaale kat du am leer. Koo gis muy lëndëm kurus ñuul kukk, leer du ko. Ndax lan la? Ndax lëndëmaayu bokkaale. Bokkaale lëndëm la, bokkaale zulm la. Tawxiid leer la. Xoolal ñu am tawxiid, foo leen gisee da ngay seen seen kanam leer quoi. Mais xoolal kuy bokkaale, foo ko séenee rek ab lëndëm lëndëm ngay gis ci moom. Comme kii ak ku mel ni moom, Yàlla na ko Yàlla jubal, Yàlla ko Yàlla jubal.
Amiin yaa rabbal alamin. Yàlla day ba muy bàkku ca kanam gaay ca surat Luqmaan, ba mu waxee ne moom Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki bind asamaan yi juróom-ñaar sans mu am nag sax benn poto nag, bi xayri amadin tarawnaha, te yéen a ngi koy gis kat nag. Wa alqaa fil ardi rawaasiya an tamida bikum wa basta fiha min kulli dabbatin wa anzalna mina samaa'i maa fa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Lan la ca teg? Hada xalqullah fa aruni maada xalaqa allazina Lii moom mooy li Yàlla bind nag.
Maada xalaqa allazina min duni.
Wan leen ma nag yeneen yi dul Yàlla, ñoom lan lañ bind ñoom.
Ñi ngeen di dendal ak Yàlla, wan leen ñu seeni asamaan, wan leen ñu seeni suuf, wan leen ñu seeni montagne, wan leen ñu seeni garab, wan leen ñu seeni géej, wan leen ñu seeni bàyyi ma yu ñu sàkk, wan leen ñu, wan leen ñu, wan leen ñu, wan leen ñu dara.
Moo tax mu jeexee aaya ja bali zalimuuna aw bali zalimina bali zalimuuna fi dalalin mubin.
Naam, ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi ñu ngi ci réer gu metti, parce que loolu réer la. Bu fekkee da ngay woo koo xam ne yow moom sàkkul dara, ba nga ko sàkk, ah, koo xam ne comme ni ko Yàlla waxee, min maa in mahin, ci ndox boo xam ne ndox bu nëx la, ndox boo xam ne mu ngi génn ci diggante faar ak naq ak yu mel noonu.
Yaxruju min bayni sulbi wa taraib.
Te ñooñu ñëpp xam nañ, ngeen baal ma ci baat bi, ñëpp xam nañ nit ki am na fu muy àgg si soxnaam, bànneex boobu di génn, bu paree naka lay lottee, da nekk lott, nekk yaccaaral, nekk lasar. Yow kooku ngay jël di ko jox cëru Yàlla, kooku nga naan ay xaw ma boo wooyee mu wuyu la, kooku nga naan ay am na maqaama bi, am na maqaama bi. Léeg-léeg utiliser sa xel, sa xel dagu boo ko utiliser nga dem. Ma ne bu fekkee yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne kenn mënu ko jaamu, wallahi wallazi nafsi bi yadi, amul keneen ku ñu mën a jaamu.
Lay ndeysaan.
Loolu bu leen sonal seen bopp.
Nga xam ne waa ji def ko ni incha Allah wa chita rek mu bëgg a taataan ci kawam. Bu soobee Yàlla soob la dong, alayhi salaatu wasalaam delloo ko ko.
Delloo ko ko, nee na ndax danga maa bëgg a dendale ak Yàlla? Lu tax nga naa ma bu soobee Yàlla soob Muhammad, danga ma bëgg a boole ak Yàlla? Neel bu soobee Yàlla moom dong. Gis nga.
Gaa yi tey waxatuñ sax bu soobee Yàlla, bu soobee sëriñ diw rek, bu soobee diw sàngam rek.
Bàyyi nañ bu soobee Yàlla ak léegi kay bu soobee sëriñ diw direct la ñuy wax.
Mu jeex.
Te loolu bokkaalu mag la bu génnee nit ki diine lislaam, ndax luy soob suba ak gannaaw suba kenn kese la, mooy ki nga xamante ni gëmmul nelawul, ki nga xam ne muy contrôler lépp, ki nga xam ne mooy doxal mbiri. Mais koo xam ne yow doxaloo dara, lay ñëw suba xamoo ko, yëgoo ko, kooku nga naan ko bu soobee moom, kooku lan moo koy soob? Kooku amul lu koy soob ak lu koy bañ a soob.
Ñu dem déglu kii waxam moom it beneen la rek te xam naa.